Dal leen ak jàmm ci AGT News, chaîne bi leen di jox xibaar yi wér te wóor. Abonné leen ngir dara bañ leen a raw.
AGT News.
Bisimila, dal leen ak jàmm ci chaîne bi ngeen taamul seen bopp, AGT News. Amadou Ba mi APR investir démb, daanaka yi yéene kaay yépp loolaa xëy yitteel leen. Sud Quotidien ne APR samp na Amadou Ba gannaaw Parti socialiste ak AFP yi ko def ci njaxtalu ay bés bi ne mooy seen mbër ci élection présidentielle bi nu dëkkmal. Mbër mooma nag, Le Témoin nee na ànd na noog mbooloo mu rëy rëy ak xumbel. Ñoom waa APR samp ko ni ko yaay sunu candidat ci élection présidentielle bi nu jëm. Ca mooma leen ndaje, yéene kaay bi nee na président Macky Sall def na bilangu 12 at yi mu def ci bopp Sénégal. Tagg na it Amadou Ba. Moom Macky Sall mi ànd ak waa Benno Bokk Yaakaar, ñu dajale mbooloo mu rëy rëy ci gët yéene kaay bi di Le Témoin. Waaye suuf saa li mu gis mooy Amadou Ba dañ koo tabb tabbu tur dongo, ndax candidat ba dëgg, yéene kaay bi ma nga mel ni ku naan du moom Amadou Ba. Ba mu jëlee kàddu, gërëm na président Macky Sall, jébbalooti ca moom ne ko maa ngi sa ginnaaw, te itam yow ku nu soxla nga, ndax borom xel nga, borom xalaat bu rafet nga, waaye itam borom yéene nga ci Sénégal. Li nga jot a liggéey ci mim réew moo tax ñu bëgg nga des ak ñun. Amadou Ba toftal ca ne ay ñoñam nangu na samp gi nu ko samp ngir mu doon seen mbër ci élection bi nu jëm. Waaye samp googa, enquête gis na ne Macky Sall da caa xaw a sedd lool. Macky froid et critique, loolu la yéenekaay bi bind ci xëtam gu njëkk. Ne ñu moom Macky itam mooy des di doon njiital APR, président parti ba démb moom lañu ko tabbaat. Ki nu tabb muy seen candidat di Amadou Ba nag, yéenekaay bi nee na xaajaloo ga ca parti ba, coalition baa ko nar a sonal. La Tribune moom li ko soxal mooy Macky mi des di doon président APR. Yéenekaay bi ne Amadou Ba kon candidat la rek ci tur, candidat boo xam ne dañ ko yilif. Journal bay laaj ana lu waral ñu falaat Macky Sall ci bopp APR, moo ndax mu wéy di influencer ñooñam ci wàllu politique la. Journal ba laaj itam ana yan tànk la Macky Sall yi taxawee, à quoi joue Macky? Macky mi mel ni ku muur Amadou Ba, Amadou Ba it mel ni ku mënta jiite ay ñoñam. Mame Mbaye Niang ca Dakar Presse dolli xar mi karaw ne Amadou Ba ne fait pas le poids, maanaam Amadou Ba doole politique ju ko mel mën a doon candidat. Mame Mbaye Niang ne na gisu ko ca moom, tax mu ne bu maywul jël ju rëy lay génnee ci élection bi nu dëkkmal. Point Actu it yeggee ñu yooye kàddu yu Mame Mbaye Niang yëkkati ci Amadou Ba. Amadou Ba mim ne du candidat wam te jàppalewu ko tey, jàppalewu ko ëllëg. Yéene kaay wiy laaj Mame Mbaye Niang mi ana ku koy jàppal tànk, ana kan moo ne ci ginnaawam di ko aar ba lu ko neex wax. Journal bi gis ne électron trop libre la, maanaam ni moomee boppam dafa ëpp. Journal bi ne li waral ñu war a laaj ana ku ne ci ginnaaw Mame Mbaye Niang mooy lii muy def daf koo tàmm. Bu ay ñooñam ci politique jaaree nii mu jaar ne def na ko ci élection locale yi mu sampee ndëndam ci Ndakaaru jàkkaarloog Abdoulaye Diouf Sarr, dara xewu ca. Macky Sall tudd ko, taasu ko, parti ba it kenn waxu ko ca lenn, du benn sanction bu nu jël teg ci ndoddam. Mame Mbaye moom ma ngay wéy di fëggi kurpeñ, ndax ca boobale journal ma nga naan dialogue bi fi amoon la ko taxoon a jug mooy fexe Karim Wade ak Khalifa Sall mën a bokkaat ci élection yi. Bu fekkente ni nag seen bokk dafa desee leer mbaa mu am ay gàllankoor, danoo war a woote waat dialogue lijjanti loola. Ñu des ca boobale journal mi gis ne lii xeeñ ci Amadou Ba neexut, ndax Macky Sall miñ tabaat mu doon njiital parti ba. Walf Quotidien ne damay dëggal ne lii xeeñ neexut, ndax démb ca meeting d'investiture bu Amadou Ba rek tàmbali nañu ko rokka si mbir ak lalal ndëgg sërëx. Boobale journal it joxoñ Macky mi des ci bopp APR. Macky mooma Amadou Ba da doon réer ca moom ak a feeñ démb ba nu koy tabb ngir mu doon candidat bu Benno Bokk Yaakaar. Tabb googa nag dañ koo ñàkkal solo lool, mbaa ñu def ko ci anam gu woyof a woyof, ndax Direct News ma ngay fàttali ni 2019 Macky Sall ban koy investir ca Arena lan dem, waaye Amadou Ba ci atum 2023 ab hôtel dong lan jël. L'info ne waaye loola teewut APR armé na candidat wam, jox na koy ngànnaay ngir mu mën a xeex ci élection présidentielle bi nu dëgmal ba jël ndam la mu digee. Bis bu jëlee ndam li nag, moom Amadou Ba moom la ñu bés bi le jour di yeggee. Yéene kaay bi ne candidat bu Benno Bokk Yaakaar bi continuité la diggee ak Benno te sukkandiku ci plan Sénégal émergent. Amadou Ba it nee na APR danañu ko yokk doole. Macky Sall moom naan yàllaay joxe nguur, waaye sama bilan mucc na ayib, doonte am nay mbir yoon ca war a joyanti. Ñu fekkati Mame Mbaye Niang ca boobale yéene kaay mu naan jàppalewu ma Amadou Ba. Amadou Ba mooma yor yor bi ne investir nañ ko démb ñoom waa APR, waaye yëf ya cap hôtel la amee, ñu tëju ñoomi neen la woon. Mbir ma it safutoon xorom, safutoon suukar. Buñ sukkandikoo ca boobale yéene kaay bu fësal ci xëtam gu njëkk Ousmane Sonko dinu fàttalee ni jurisprudence Insa Sankaré ca 1998 ak Déthié Fall ca atum 2022, ñooña amuñu woon fiche de parrainage u DGE, attestation dépôt ca Caisse des dépôts et consignation it amuñu ko woon. Gannaaw ñooñaa jàlloon nag, journal bi ne Ousmane Sonko kon buñ sukkandikoo ci loola dara du ko tee jàll ci élection présidentielle bi nu jëm. Moo Ndella Madior fu mu jëm? Lii jar naa laaj, ndax yéene kaay yu baree bari xëy nañu yëgal ñu ne dañ koo teg loxo ndax mbiram du tànk ya muy yar ca këram ak a yor. L'Observateur ne scandale moo fa am, musiba mbàbba kumba, ñii di faatu, ñee di feebar, kenn du leen faj, ñeneen ñey réer ak a feeñ mbaa ñu leen di sàcc. Yéene kaay bi ne loolaa tax démb sûreté urbaine teg ko loxo gannaaw vidéo bu fës ci réseaux sociaux yi di weer La fa xew 48 gone. Yéeni kaay bi ne rawale nañ leen. Le Regard gis ne Ndella Madior Diouf daa dugg ni rubba xale yam dajale woon ca këram te amu ca sañ-sañ, bokk na ca lañ koy toppee. Waaye moom Ndella, Le Regard nee na li nu koy toppee yépp joxoñu ci ñu dul ñoñi Ousmane Sonko yi. Nee na waa Pastef ñoo ko infiltré, sosal ko ngir indil koy jafe-jafe. Sur saane teewul de mi ngi ci garde à vue. Sûreté urbaine ñoo ko teg loxo démb ngir homicide involontaire ak ubbi pouponnière te amoo ca ndigal, amoo ca sañ-sañ. Les Échos ne la waral ñu di ko toppee homicide involontaire, maanaam faat gum tayut, mooy ñaari gone danoo faatoo ca pouponnière am googa. Fi mu ne nag mi ngi ci garde à vue te bu mayewul kaso la jëm. Lii lépp nag tax L'Informateur soppi turu kër yërmande gu Ndella Madior Diouf, tuddee ko SOS ñàkk yërmande. Kër yërmande googa lanu Libération dugal, wax ñu jéyee ya fay am. Yéene kaay bi ne 2022 ba tey pouponnière boobaa ngay dox te amu ca autorisation, amu ca sañ-sañ. Kenn xamutoon la fay xew. Ay xale ñu leen di jël di leen adopté ci anam yu kenn xamut lu mu doon. Ñaari xale yu ne danoo faatu ndax toroxal gun leen def, dëggal nanu ko. Yéene kaay bi ne la dolli xar ma karaw mooy ab jigéen ju ëmboon ba wasin dénk Ndella Madior Diouf doomam, wëlbatiku ñëw di ko jël si. Ndella di ko laaj ay millions yu baree bari, tax mu dem porter plainte. Bañ ko convoqué mu bañ a dikk nag, ca la ko brigade de protection des mineurs bu sûreté urbaine jël si Ndella. Libération ne ba nu ko laajee lu tax muy jël xale yi di leen tuddee ay nit ñu siiw, ñoom Ousmane Sonko ki Ablaye Wade, dafa ne ngir xumbal dong la, waaye la nuy njort mooy ne ay koppar dong la cay wut. Journal bi ne njort yi yépp ak jéye jafa am moo tax xale yépp jële nañ leen kër Ndella Madior Diouf, dénk leen ñi leen war a toppatoo ci nguur gi te ne ci kilifteefu jëwriñ ji ñu dénk njaboot gi di ministère de la Famille. Ca woowale waxtu lanu L'Observateur di yóbbu Jaxaay, ne na juróom-ñeenti xale yi jigéen ñoom lañu sàkku ci ab internat. Xale yépp itam yéeni kaay bi ne infecté lañ mujjee def. Macky moom lim def ci wàllu bonne gouvernance, waa Amérique nga koy rafetlu. Yéene kaay bi di Le Quotidien moo nu ko yëgal ne Macky ngay def test ba Washington nag. La mu gis mooy liggéeyub Sénégal ci wàllum liberté publique ak xeex ger lu ñu war a rafetlu la. Dakar def na cay jéego yam solo. Booba jamono ca Dakar Presse, SOS consommateur ma nga naan Barthélémy Dias danga fee wàcc li am solo dem di lijjanti leneen. Maître ma soxna kan ak ñamu àndal ne meerub Ndakaaru bi yaa ngi décoré ka taali làmp, bëgg Dakar mel ni Paris, waaye Dakar googa dangaa fàtte ne mbalit maa ngi fiy jaaba jonge, yeneen i gàllankoor ak mbir yu méngoowul ak dundin wu sell yépp mi ngi fii. Mooy yow Barthélémy, xanaa dangaa fàtte ne Dakar capitalu réew mu bari bor la te néew doole. Maître ma soxna kan ak ñamu àndal ñoo samp woowale laaj yemook ca L'Observateur. Aly Ngouille Ndiaye di tontu ci tuumay maître Moussa Diop yi, ma nga it waxi dëggam ca coowal jamaaga ne tuumal nit du may kenn mu gañe. Amadou Ba dana gañeem déet? Aly Ngouille lam ca tontu mooy du doon mbetteel ci moom bu candidat wu Benno Bokk Yaakaar bi jàllul sax ca premier tour. Ca premier tour googa ñun lañuy yem. Ñaanal leen kendal ak jàmm ba ëllëg, incha Allah.
AGT News.